Li ñu wax nag ni moo sabab ñu rey ko, tudd nañ ci ay asbaab yu bare bari, waaye li ci gën a siiw daal mooy ñenn ci buur yooyu mu jamonoonteel ca Dimashq, da ci am buur bu bëggoon a denc soxna sumu araamanteel, wala daal koo xam dëgganut mu di ko takk. Yaxya tere ko ko. Loolu nag des ci xolu soxna si ba ñu demee ba jaxasoo ci nañ ko bëggee, mu ne ko: "Loo bëgg tey, ñaan ma ko, may la ko." Mu ne ko: "Dereti Yaxya laa bëgg nga may ma ko." Buur bi daal di yabal kooku, mu may ko, mu daal di yabal moom jigéen ji ku ko rayal Yaxya, indil ko bopp bi, def deret ji ci benn verre. Waaye wax nañ ni ba mu ko defee ca saas la di faatu moom jigéen jooju, dafa daal di ko. Am ñeneen ñu ni dafa am jigéen ju ko bëggoon moom Yaxya, yónnee ci moom, mu bañ. Ba mu demee ba naagu xam ni mën ci jot ci Yaxya, mu def ci ay pexe, fexe ba ñaan ko buur ba mu may ko ko, mu yónni ñu rey ko, indil ko bopp ba, def deret ji ci benn weer. Wax ka ñuy wax Saïd ibn Musayyib wax na ni Buxt Nasar ba mu ñëwee Dimashq, dafa fekk deret Yaxya di fuur, mu laaj ñu wax ko ko, mu rey fa 70,000 nit ngir jote ko deret jooju, fuur ga doog a dal. Loolu nag isnaad bu wér la ba ci Saïd ibn Musayyab. Kon lañ cey dégge mooy moom Yaxya ibnu Zakariya ñu ngi ko rey ca Dimashq. Xissatu Baxt Nasar it leer na ni kon ginnaaw Isa la amoon, ni ko